Baara kilifa gu nekk ci dëj, ndax war na faa yee fitna ba nar faa indi ay saraxi sarax? Ku xëy ñàkk ay junni junni sa ay ndaw ngir ñàkk yaakaar gi ni ñàkk yaakaar ci réew mi, réew moomu day war nga am kersa gi yee fa fitna. Yéen sunu njiit yi, dafa mel ni amu leen ci ñun yërmande. Te it siggi leen xool sunu xar kanam yi ba gis njàqare gi ni dund, tiis wi ni dund ak naqar wi ni dund. Dafa mel ni Yàlla dafay musibaal Sénégalais yi, te yéen politiciens yi, dafa mel ni yéene musiba bi Yàlla wàcc ci kaw Sénégalais yi. Bu ngeen xamoon ni àdduna laafu yoo moo ko ëpp doole, du ngeen def àdduna kër, ndax yéen yilifu leen àdduna. Benn pàkk lu tuutee tuuti ngeen yilif ci àdduna ba pare teg ñooñu fitna. Bu fekkee ni siggi ngeen xool sunu xar kanam yi, di ngeen gis ni ñoo ngi dund naqar xol woo xam ni xamuñu fan lañ koy jooytoo. Li Ousmane Sonko di daj ci réew mi, bu dee dimbali askan wi moo ko tax a jóg, Yàlla na ko Yàlla fayee réew mi. Waaye leen dinaa la ko wax: képp ko mas a jóg ngir dimbali sa askan fii si Afrique, sa askan war nañ la ginnaaw, say noon sàkkal la pexe. Boo bëggee libéré koo xam ne parewut pour libérer boppam, boo xefee yow sa jëmm yaay dee ci buumu jaam. Askan boo parewut pour libérer ko, parewoo pour libérer sa bopp. Ku parewut pour libérer boppam mérité wul am liberté. Bu fekkee ni yaa ngi ñuy topp, bul fàtte abonné wu ci compte bi, ndax beneen compte bi ngeen ñu doon topp, gars yi dañ koy néewal doole ba awma ci moom yaakaar.